Ko ñaanal Yàlla mu defal ko wér. Loolu leen waroon jiitu sax. Suñu papa la ci làmb ji. Ma ne ko bay fi waar bi nga xam ni làmb dootu ko fàtte ci àdduna. Ñun ñii ñëpp kuy mbër mu ne ci loxo nga jaar. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko wér ba mu dellu si waat ci njaboot gi. Làmb soxla na ko vraiment. Dara di sax.
Waaw.
Combat bi yàqu.
Yàqu Modou Balla ak
Balla tamit. Dégg dégg, waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu defal ko tan.
Balla, waaw.
Li tax ñu dugal certificat guérison.
Médical.
Waaw, certificat médical dégg naa. Ma ne ba ma dugalee guérison yàggul noonu moo tax mu
Nga jàpp guérison bi rek yow. Waaw, médical la.
Noonu daal Yàlla na ko Yàlla defal wér ba mu ñëwaat parce que làmb soxla na combat yooyu. Combat yu mag yi waaye ñoom Balla, ñoom ma ñoom yeneen mbër yëpp vraiment. Dafa am fi nga xam ne ñoom ñoo fa ne ci làmb. Combat espoir yëpp baax na, mais tamit làmb yooyu Waaw, day gën a doole làmb.
Faw yéen ngeen di bokk. Da koy may doole.
Ndax na ñoo ngi koy ñaanal wér daal, xam nga, ba mu ñëwaat bëri combat incha Allah ci jàmm.
Gris ak Ama, ñaar ñooñu moom ñaar kee laale ngeen ñaari yoon, kenn ki moom da ngeen a war a laale, waaye ñoom ñaar seen combat le 9 juillet ak Ibrahima Diop Kajoor Production.
Waaw, di leen ñaanal rek, xam nga Yàlla def ci ndox mu sedd ba combat bi taxaw ak jàmm. Que le meilleur gagne, comme ni nga wax rek, am na ci kenn ci ñoom boo xam ne dama war a laale ak moom. Ndax xam nga wax ji foofu mu bari. Mais tamit Ibrahima Diop dañ koy ñaanal bu baax parce que gis nañ waaram ci làmb ji. Te moom it gàllankoor yi bari na lool. Teewul mu jàpp rek, xam nga, di xuus. Ñu ngi koy ñaanal daal, xam nga, moom it Yàlla dafa ko topp ba yaakaar ji mu am ci làmb ji, mu bañ ci am benn déception, Yàlla yombal ko. Parce que moom it làmb yokku rek moo ko tax a jóg ah.
Ibrahima, waaw.
Waaw, te làmb yokku ñun ñëpp la, Sénégal la ko defal, ñun mbëri la ko defal. Daanaka fii moom doo compter ñaar ñetti kër, cinq kër yoo nga xam ne amul mbër. Wax dëgg Yàlla, boo déggee mbër yi, ku ci nekk teral say waajur rek moo la tax a jóg.
Ngay wax dëgg la.
Ku ne teral say waajur moo la tax a jóg. Kon nag Ibrahima moom tamit dañ koy ñaanal naal yi mu yéene. Waaw, Yàlla mottali ko combat boobu tamit. Ah, combat bu neex lay doon ah. Waaye.
Gris ak Ama.
Ah oui, combat bu neex. Gris am expérience am rek mën na ko may lu nekk ci lamb.
Waaw.
Xam nga dañu doon wax ay jeex la jeexal, xoolal combat moom Balla Gaye. Daanaka def na ko li nga xam ne ñu bari yaakaaru woon lamb dina demee noonu. Ba tax na xam nga mbër bu mag la daal. Naan nag bu mag du yàq mbokk.
Waaw.
Ndeysaan.
Wolof yee koy lépp de. Te Ama di sën.
Mbër la buy ñëw.
Waaw.
Gris champion la daal. Lamb bi neex la nar a doon incha Allah.
Fi ñu jeexal nag mooy jam Jamaïcain sa taalibe bi. Ndax jam moom yaay sëriñ.
Comme wax na ci Gris, Ama. Mu wax ci Ama.
Waaw, dama bëgg ñëw ci Jamaïcain parce que jam taalibeem la. Te jam moom moo tëgg.
Comme wax na ci Gris.
Bombardier ak Reug Reug. Jam moom li ma koy wax rek. Mu daan tanga ne.
Ku fóotal mbëtt roccil bar. Comme wax na ci Gris qualité yooyu Ama.
Waaw, qualité yi, waaw, moo tax xam nga.
Non, mais waaw, mais non, mbër la.
Ama, waaw.
Li may wax rek, xam nga. Mbër la, waaw, mais nag man Di ko xalamal parce que maa moom la ñu am.
doo wax qualité.
Mbër la, mbër la, non, mbër la. En fait tey liggéey moo tax muy bëri Gris Bordeaux, incha Allah bu pare pour bëri man. Xam nga.
Moo tax yow doo lijjanti ay.
Non, mais ay wax yu bari du ma ko ci def, non.
Ci Ama.
Non.
Mu teel ngaa ignoré Ama de. Da nga ko teel a ignoré.
Non, ignoré laaj ma la yow, da nga bëgg a wax.
Di kii bëgguma la yow kay yaa wax yaa ne du ma ko xalamal.
Waxal ci combat Jamaïcain bi.
Lamb dekk na.
Diggante Bombardier ak Reug Reug incha Allah.
Waaye yow.
Sama li ngay wax sama taalibe bi.
Waa jam sa taalibe la nekk ndax yaa ko jëlee Gambie en 2002. Non, 2004, 2004, 2005 bi nga ne ci mbapat yi la ñëw. Après di la toog, non, mag la dugg ne mag la.
Waaw, damay toog ne xale la.
Ah non.
Waaye xam nga.
Mais combat bi mu tëgg te yi combat xale.
Xale bu teel a fréquenté ay mag. Maanaam moom ay waxam moo koy dugal.
Waaw.
Saa yu waxee dañ ne kii li muy wax du waxu mag.
Du waxu xale.
Day wax wax yi nga xam ni.
Waaw.
Saa yu ma ko 50 ans yi sax daanaka xamuñ yooyu.
Waaw.
Xam nga lépp nag expérience moo ko may. Parce que li ma koy wax rek. Lu waaye doonu taalibeem doo doon sëriñam. Tey Jamaïcain dafa tarbi ci làmb, xam nga. Yàlla boole ñuy ànd bu bokk suma fans club Gambie, xam nga. Maanaam di sonn ci làmb ba tax na tey damay wax nit mën na jógee fële ak ay millions wala ay milliards am. Jamaïcain ñëw def ci làmb loo xam ne ko du ko def parce que daf ci am expérience ba pare xam na làmb di doxee. Lépp nag xam nga li mu yàgg ci làmb moom moo ko may. Ba tax na moom it suñu rakk la, di nit ku baax, ku yàgg a sonn ci ñun, ku mën nag nitam vraiment.
Waaw, loolu moom jikkoom la.
Taxawal na combat bu rëy, combat bu mag.
Waaw, Bombardier.
Bombardier ak Reug Reug. Boobu moom combat bu rëy la. Dañ ko ci ñaar incha Allah. Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Yàlla def ci xéewal ba lim ci séntu yëpp. Yàlla may ko ci. Na ko nag ñëpp ñëw jàppale quoi, parce que moom it jeune promoteur la bi nga xam ne làmb am na ci moom yaakaar bu baax a baax.
Mooy bay waaram di dëgg ay combat yu mag, combat yu am solo.
Yu mag a mag sax, ndax bàyyi ma ñoon taxawal na ko ak Bébé Diène.
Bébé Diène way, maa ngi koy suivre.
Pour mois de août.
Waaw, moom affaire am dara duñ ci Booy la, comme ni nga ko waxee rek quoi.
13 août.
Waaw, sa taalib ñoom kay ne sama taalib rek.
Rek des fois.
Ndax yaa ko jëlee Gambie, sang ko ba mu set wicc.
Indi ko fi.
Loolu waaw, am loolu kay jot waxal sa.
Am naa benn question, temps mayu ko sax.
Waaw.
Parce que comme ni nga ko waxee, dafa joxe woon accord ak Père Bécaye pour def ak moom
Babou.
émission.
Émission.
Waaw.
Mais situation oblige. Ibulaay moo tax tey mu nangul ñu entretien bi.
Bien sûr.
Mais dama gis sa combat ak Ama Baldé, nga amoon blessure. Ñu bari doon douter ci blessure bi. Nga amoon ay vidéo mooy sa opération yi. Ñu ne la génne ko, nga ne doo ko génne. Ñu dem ba mois ci mois bi ñu gis ay benn photo bu jot a génne, mooy bi nga defee opération ba pare. Lan moo taxoon photo yi nga nëbb ko, di doo joxe kenn benn éclaircissement, damay denc samay photo, sama opération, kenn du ci am lu la leer?
C'est personnel.
Ñu dem ba moment bi photo bi génn, lan moo waral lool?
Lamine, d'abord ci li nga njëkkee moom laay ñëw. Comme li nga wax, loolu dafa am solo parce que nit kàddoom la am. Te depuis ci koor gi Bécaye waroon nañ def moom maa moom benn émission. Mais comme li nga wax, mujjul am, ma joxoon ko suma kàddu. Mais comme li nga wax rek, lii lu ko waral muy combat Ibulaay bi ñu jëm ñëw na ba pare 18 ci loolu ñu doon wax. Mais ba tey incha Allah suma kàddu jox te Xam naa bientôt dinañ def benn plateau bu rëy incha Allah.
Yaa ngi koy maintenir.
Waaw, comme li nga wax, man nag gis na photo boobu ngay wax ba maanaam adduna moo toll fi nga xam ne mooy professeurs yi, médecins yi, docteurs yi, ñoom ñëpp lañu am seen Instagram. Tey bu ñu sekkee ki nga xam ne moom nit ñi xaw nañ ko xam wala yooyu noonu, dañ koy posté. Man ba may ñëw ci vol bi, opération maa ngi ko def xaw ma 3 jours xaw ma, ba may ñëw ci vol bi am na waa ji ma bokkal vol, mooy wax sax mooy gis suma photo ci Instagram mu docteur Yenar, parce que docteur Mar moom mooy docteur Galatasaray. Xam nga boobu du man wax génne, moom moo génne te dugaloon na ko depuis ba ma defee opération. Defe naa ci jour bi la ko ba ma yeewu après ci la ko dugal quoi. Xam nga ba tax am na loo nga xam ni comme du amul jarul justification ci nit ñi. Am na loo xam ne su ma diggante ak suma borom la, tu as compris. Tey ba may bëri ci làmb léegi kenn xaw ma yëfu caaxaan, moo tax xam nga soxlawul ay justification ay li ma dal. Li ma dal dal na ma, dem naa fa ñu alhamdulilah, saa yi maa ngi continuer sumay activité. Xam nga moo tax na maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais am na yoo xam ne soxla bu ko baax vraiment. Yàlla xam na wér naa bu baax, macha Allah. Di ñaan Yàlla rek suñu combat yi amul leer ma bëri ko après na ci leneen incha Allah.
Galatasaray nga faju?
Turquie ah. Waaw, Galatasaray
yaa ne directeur, waaw, xam naa loolu di moo tax ma laaj la. Club bu Galatasaray ñoom ñoo la faj.
Waaw, seen directeur muy Yenar moom.
Da ngeen a xamante?
Opéré non ci Pape Aline, Pape Aline sax waaye la muy pan l'international.
L'international.
Moom it di ko ñaanal ak suma gars yëpp, ñoom góor gi, ñoom Ngagne de ah, ñoom Youssou, di leen ñaanal jàmm parce que su may nit leen. Affaire yi moom lu mu xat-xat lu mu def, man ni ko nit da ngay assumer responsabilité.
Bien sûr.
Ñooñu su may nit lañ, dara du ma tàggale ak ñoom.
Wala